3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.
Internet Lutte TV, ni nga ko waxee rek, tey nekk jeudi 30 juin 2022, soxna Amina Ndiaye. Waaye tey nag damay profité si jeudi bi di souhaiter rek sama xarit, sama waay Lam Star, borom Sandaga, di borom baax, di cool bro. Tey mooy anniversaire borom le 30 juin. Lam Star, maa lay ñaanal rek yow loo dund doyul.
Kon moom sama seexu rakk bi la, Mame Sanou Diop, moom tamit tey le 30 juin nekk anniversaire am, ma koy souhaiter de passage happy birthday. Bu ko defee ñu daal di dugg rek ci li nga xamante ni moom moo di journal ba suñu làmb. Ci xëtam gu njëkk mu daal di fësal ñi nga xamante ni nag jamono ji dañ fay teg tànk ba faaleetuñu sax ñi na ñu doon wax naan VIP dong ñoo mën a feesal arène am déet, muy Sokh, Franc, Ada Fass ak Coly Faye 2. Ñoom ñeent am na ñu marqué seeni empreinte diwaanu arène nationale.
Sa diwaanu arène nationale, parce que boo seetloo arène nationale ba léegi feesagul woon, waaye diggante Franc ak Sokh lañ gis mu fees dell dell dell. Coly Faye 2, Ada Fass ñëw labale ko. Mu mel ne nag say soxna Amina Ndiaye, mbir mi nekkul VIP rek, mbir mi maanaam jëf la ak nit ñi bëgg la. Te yaakaar naa ne tey ay mbëri nga fi di fay ko ay cachet yoo xamante ni tey te buñ ñëwee stade du ñu satisfaire amateurs yi, du ñu satisfaire sax promoteurs yi, waxtuma la nag sponsors yi nga xamante ni dañuy jël seen alal di ko dugal ci làmb. Kon nag yaakaar naa ne mbër yi moom ak lu mën a xew rek nañuy wone jom fu la fayda ci géew, parce que loolu mooy tax tey nit ñi naw leen. Li ñu naan l'essentiel c'est de compétir, waaye l'essentiel c'est de participer. Yaakaar naa loolu daf si am solo. Participer boobu nag da nga koy def ak honneur, def ko ak grandeur, waaye def ko ak li nga xamante ni moo di fula ak fayda, ñëw xeex, bëri, andi ambiance, andi lépp. Ndam nag suñu borom moo ko yor, ku mu ko may nga xam ne jox na la ko. Waaye da ngay gis des fois combat am ba mbër ba ñaari mbëri sax doo si yéene kenn defet, wala même ku si daanu sax, yaakaar naa ne soxna Amina Ndiaye doo ko jéppi.
En tout cas démystifier nañu yooyee kàddu ñu doon wax VIP yi doo nga ko mën a def, ndax ñoom même seen face to face sax dañoo gis mu nekk ay face to face yoo xamante ni tàngoor na jër te neex.
Parce que ñi ñee leen bëgg, soxna Amina Ndiaye, en plus tamit dañuy neexal. Am na ay espoir yoo xamante ni tey Amina ku yor xaalis di tëgg moom boo dee leen di tëgg boo bëggee say journée di neex, parce que VIP léegi, soxna Amina Ndiaye, maanaam même plat rek la ñuy ànd rek ñëw ay avertissement ak ay quatre appuis wala ay combat match nul yoo xamante ni tey kenn xamul lan lay nirool.
Ba tey ci biir journal suñu làmb la ñuy daal di desandi ak yéen nag. Nee nañu après Balla Gaye 2 le 7 août, Gris Bordeaux nag jamono ji daal di nay fas yéene wut direction Modou Lo ak Ama Baldé.
Modou Lo, Ama Baldé, dafa mel ni nag Gris Bordeaux jamono ji moom Modou Lo, Ama Baldé la teg bët, waaye nag dafa mel ni dafa am nag togg bu ne ci kanamam bu mu yekkagul, muy digganteem ak Balla Gaye de. Waaye nag dafa mel ni moom xelam li ñu naan bëtu tan medd na jéggi na meddu melentaan. Dafa mel ni looloo ko jàpp si boobu le combat. Dafa mel ni daal xelam sax nekkul ci Balla Gaye jamono jii nii. Ama Baldé, Modou Lo la bëgg a bëreel.
Est-ce que jàppul ne bëri nag Balla Gaye 2 ba pare ba war a jàll ci leneen?
Waaw, loolu tamit day am. Des fois nga am combat boo xamante ni peut-être da nga ko jëlee à la légère di xool leneen li ci kanam, waaye ak lu mën a xew rek yaakaar nañ ne am na ay combat yu neex yoo xamante ni tey buñ leen tëggee dina neex.
En tout cas c'est un combat à respecter, ndax ñoom ñaar ñëpp ndam moo leen ci war. Ahmed Koné yëkkati na ay kàddoom di jëmale ci combat bi nga xamante ni moom moo war a am ce dimanche.
Waaw, Ahmed Konaté moom nag jàpp na ne combat piège la, parce que combat Kewel Tidiane Faye moom combat la boo xamante ni tey ñoom ñaar ku ne mën na daan sa morom, waaye ak lu mën a xew rek combat boobu noonu le 3 juillet la. Mu war a nekk nag journée bu neex a neex a neex, soxna Amina Ndiaye, waaye ak lu mën a xew rek jàpp na ne combat la daal boo xamante ni tey combat piège la.
Combat piège la ko daal di tuddee, waaye nag face to face bi war a dox ci diggante ki nga xamante ni rek moom moo di Boy Sey, ce dimanche lañ ko fas yéene amal, mu nar a nekk nag ci ketu 13e victoire.
Waaw, moom Boy Sey dafa mel ni nag mook Cheikh Super Jamono ñoo war a laale nag dimanche bi di ñëw incha allahu rabbi. Boy Sey nag en 13e victoire la soxla, Amina Ndiaye. En tout cas combat la, combat espoir bu neex la.
Baba Jaxal dañ ko suspendre pour un an.
Baba Jaxal dañ ko suspendre pour un an parce que gis ngeen combat bi passé digganteem ak Bébé Bismi, ni nga xamante ni tey noonu la ay supporters am defoon stade bi ci saccagé, sànni ak ay chaise. Tax na nag moom tamit xiir bi dal na ko, CNG suspendre nañ ko un an.
Coach Socé mi nga xamante ni nag dafa jege lool Ada Fass nee na pare na pour daal di dajante ak Zarko wala mu dajante ak Zos. Combat boobu est-ce que ñor na?
Waaw, combat boobu est-ce que ñor na? Loolu waxi Socé la nag. Socé nekk coach écurie Fass bi nga xamante ni tamit gis nañ bokk na tamit si ñi doon épaulé, ñi doon dooleel ki nga xamante ni rek soxna Amina Ndiaye moo di Ada Fass ci waajtaayu combat am ak Coly Faye 2. Socé nag fi mu toll nii bëgg-bëggam yëpp mooy maanaam Ada Fass bëri ak ki nga xamante ni rek soxna Amina Ndiaye moo di Zos wala Zarko.
Noonu la ñuy duggee ci li nga xamante ni moom moo di tuuti mu daal di fësal Zarko. Nee nañu nag fecc na fecc bu neex moom ak Albouri.
Waaw, fecc na fecc bu neex. Dafa mel ne nag rimbi rimbi lañ bind sax au stade Léopold Sédar Senghor. Barki démb la woon bi ñu doon lancé rek rénovation wu quatre stades yi nga xamante ni tey ministre des sports moo ko présidé woon fële si stade Léopold Sédar Senghor. Albouri nag ñëwoon na fa, nekkoon fa invité, waaye moo ko Zarko daal dafa mel ni yëgal nañ ko lool lool lool. Kon dafa mel ni sax toujours lamb sax amoon na foofu noonu ci li nga xamante ni tey moo di stade, parce que Matar Ba tamit ko xam ne ministre des sports la, waaye waa lamb ñu si bëri dañ ko bëgg. Ba tax na bu xewlee rek, lépp lu mu xewle, même bu nekkul ci cadre lamb sax, dañuy gis ay mbër dem di ko wuyu.
Max Margat nee na jamono ji benn promoteur taxaw na pour tëgg diggante Mama Lamine ak Ada Fass.
Waaw, nee na am na promoteur bu bëgg Mama Lamine Ada Fass. Combat la nag boo xamante ni tey bu taxawoon tamit combat bu neex a neex a neex lay doon. Père Max mi nga xamante ni nag mooy manager Mama Lamine moo yëkkati yooyu kàddu.
Lirou Diane nee na bu fekkente ni Khadim Ndiaye dafa pare pour lekk yàpp mbaam, si toutefois nag ndam dafa am ci ñaari mbër yi mu doon waxtaanee seen combat, Lirou Diane nee na kon dina ko lekk.
Lirou Diane nee na kon dina ko lekk. Moom ku ko xam-xam ne moom mooy ambassadeur mbëru Géejawaay yëpp, soxna Amina Ndiaye. Moom Lirou Diane ah nekk tamit monument Géejawaay, jàpp na ne Khadim Ndiaye moom combat bi nga xamante ni moo war dox si diggante Sa Thiès ak Reug Reug, parce que dafa wax ne bu Sa Thiès daanee Reug Reug dina lekk xaj, dina lekk mbaam xuux. Ah moom Khadim Ndiaye, le boucher de Thiaroye. Khadim Lirou Diane nag nee na ko waajal te xam ne li nga wax noonu yëpp di nga ko lekk.
Diggante Ndiaga Thiam ak Thiandoum 2 le 20 juillet incha Allah ca Pikine.
Le 20 juillet incha Allah rabbi sa Pikine moo war a nekk nag combat bu neex boo xamante ni tey Fay Production moo ko tëgg, soxna Amina Ndiaye. Ndiaga Thiam bi nag nekk doom si Pape Diop Boston, soxna Amina Ndiaye, moom la nag ak ki nga xamante ni rek moo di Thiandoum 2, gone géejuwaay bi, moom tamit nekk xale boo xamante ni tey lamb war na ko bàyyi xel. Kon combat espoir bu neex la Fay Production tëgg foofu.
Diggante Coly Faye 2 ak Ada Fass, nee nañu chapeau aux organisateurs ndax làmb ja jaar na yoon.
Chapeau aux organisateurs ndax lamb ja jaar na yoon, soxna Amina Ndiaye. Lamb ja nag petit production moo fa jaar ak ki nga xamante ni rek moo di LP. Yaakaar naa ne nag lamb ja moom jaaroon na yoon. Dafa mel ni organisation ba tamit tegu na si yoon.
Waaye ba mu jeexee tamit ñoo ngi ñu yëgal ni Ada Fass daal dinay perdre lu toll ci 410 000 francs CFA, Coly Faye ci 160 000 francs CFA.
Waaw, Coly Faye boo seetloo bokk na si daanaka moo njëkk a ñëw si stade ba, waaye des fois sax di nga gis mbër mu ñëwoon sax ba si buntu bi sax gars yi bloqué la, tardé loola si yoo xamante ni te maanaam ay détails lay nekk, comme ni nga gisoon soq di ko kaas ak yeneen mbër yu bëri di ko kaas. Des fois nga ñëw ba si porte bi, maanaam ñiy organiser wala ñiy gérer porte bi ñoom ñoo lay tardeel ba yow pour nga dugg si biir stade bi day nekk problème. Waaye ak lu mën a xew rek, Ada Fass dagg nañ ko lu tolloo 410 000 francs, Coly Faye 160 000 francs. Dafa mel ni ni ñu koy waxee rek, CNG moom xiir bi moom day dal ba léegi.
Noonu la ñuy jaaree daal di dugg ci journal bu Record. La mu daal di fësal la ci arène sénégalaise bi nag moom moo di président CNG di Bira Sène, interview boo xamante ni sans langue de bois la ñu wax, wax na ci lépp.
Wax na ci lépp ci xalima Assane Walu Gueye ci biir journal Record. Dafa mel ni Bira Sène nag lañ dalal tey ci biir journal bi. Sëkk nak moom nag waxtaan bu yaatoo yaatu, waxtaan boo xamante ni page lëmm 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 la, soxna Amina Ndiaye. Waaye nag li si gën a fës rek mooy li nga xamante ni rek moo di équipe nationale bu Sénégal. Nee na daal dañoo war a continuer li nga xamante ni rek mooy maanaam tey préserver ko. Ni ñu koy préserver nag mooy maanaam fexe ko rajeunir, andi du sang neuf, parce que gis nañ ne am na ñoo xamante ni tey ñu ngi commencé sonn, ñu ngi commencé màgget, te jàpp nañ ne équipe nationale pour ñëpp la. Kon képp ku pare pour défendre les couleurs du Sénégal rek, dañ lay may pour nga ñëw mën see bokk. Waaye ba léegi rek wax na tamit si li nga xamante ni mooy problème mu blessure yi mbër yi, maanaam ba mbër yi ñëw naan dañ blessure ak déclaration yeeg yu mel noonu ba si certificat médical yi. Nee nañ yooyu yëpp tamit dinañ si jóg, parce que nee nañ mbër boo xasee ba jël engagement rek da nga war a respecter sa engagement, donte nag ku ne xam na ne des fois ndogal day am. Waaye seetlu nañ ne mbër yu bëri dañuy ñëw si ba dernier moment du ñu jag wala yu demee noonu, yu mel noonu tax ñuy yàq ay journée jàmbur, te loolu moom CNG dina si jóg, soxna Amina Ndiaye.
Yëgle na ne tamit CNG jël na avance ci football bi depuis atum 2017, ndax depuis loolu ñoo ngi utiliser VAR bi ci làmb ji.
Waaw, depuis loolu ñu ngi utiliser VAR bi ci làmb ji. Xam na ne sax que lutte simple sax lañ gën a ëpp, moo lañ gën a sax fësal VAR, parce que foofu noonu des fois da ngay déposer recours, ñu arrêté làmb ji, dem étudier vidéo yi. Waaye nee na bu dee lutte avec frappe nag, dañ lay may 48 heures pour nga ñëw déposer li nga xamante ni moo di sa recours, après nga ñëw andi say vidéo. Su ko defee ñoom am nañ commission yoo xamante ni tey ñoom ñooy saytu loolu noonu. Waaye daal ak lu mën a xew, ñu ngi xool daal nekk lu ñu mën defee rek ngir gën a mën a améliorer li nga xamante ni rek moo di VAR.
Nee na tamit Sédhiou daal dinañu postuler rek benn document ngir am li nga xamante ni rek ngir par.
Ngir participer si li nga xamante ni rek moo di Jeux olympiques yi, parce que dañ ko bëgg a def benn genre tournoi, maanaam dañ bëgg a préparer Jeux olympiques yi, def de telle sorte que tey équipe yëpp tey mën a am région yëpp mën a am équipe ngir mën a participer. Sédhiou nag nee nañ bëgg nañ ñëw, parce que il paraît que Sadio Mané pare na pour maanaam tey jàppale leen ngir ñu mën a participer si 23e édition boobu noonu, te jàpp nañ ne si Sédhiou mën nañ ko choisir, ça dépend.
La mu ko daaneele mooy arène nationale. Nee na toog nañ lu toll ci 60 ans di ko xaare ne bu dikkee dafa war a nekk patrimoine bu ñëpp di garder, waaye nag ñun ñoo koy jël di ko yàq.
Ba daal dina ci yeewaat jeunesse bi bu baax a baax.
Daal na si yeewaat jeunesse bi bu baax a baax a baax. Arène nationale yàgg nañ ko bëgg lool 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 te mënuñu ko am. Kon bu ñu xasee ba am ko rek, nañ xool rek nu ñu koy préserver, yaatal ko ba mu mën a yàgg lool, ba suñuy doom, suñuy sot ñëw mën si bénéficier wu. Tax na daal muy alerte jeunes yi, di leen lancer appel, ñu xam ne arène nationale bi moom pour ñëpp la, parce que boo seetloo ñu koy yàq, ñoom ñooy ñëwaat suba ngir bëggaat fu ñu toog. Kon yaakaar naa ne képp ku seetaane làmb, toog si seize, seetaan ba làmb ba jeex, ñu daan sa mbër wala nga am lu la naqari, tax nga damm seize ba sànni, yaakaar naa ne bu làmb amaatee, boo ñëwee di nga bëgg foo toog. Kon loolu na ci xale yi bàyyi xel.
Donc Boubacar Ndour, li lañ leen indiloon ci seen xibaaru làmb yi, jaajëfal leen, jox leen dig daje, jaajëfal ma ci àndaloon.
Di la jaajëfal, soxna Amina Ndiaye, di jaajëfal mbokk Sénégal yëpp, di invité waat rek waa Sénégal yëpp Jaxaaw Siin bu ñu tabaskee ba mu am 2 fan, sargal Matar Ba lay nekk ak fan sagal Boucal TV, teg fa mise 3 millions moom ngum mbayang lum. Képp kuy dund lamb rek ñu ngi la fay woo. Ah, invité d'honneur yi nag suñu papa la Abdoulaye Ndour, nekk ministre conseiller à la présidence, suñu grand frère Ismaïla Sène nekk responsable politique sa Ndiébel, ah, borom Mouvement démocratique pour le développement de Ndiébel, moom si invité d'honneur yi la bokk. Badara Ndiaye, le maire de Thiaré Ndialgui, si invité, Thierno Sy, le maire de Jaxaaw Sine, ak nag di si décor nag suñu grand frère Babacar Ndour borom.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, bés bi yegsi na, dimanche 3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la, ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.